Wala koo xam ne ni ak foo mën a bokk tey bëgg Mizan bi, ñu yàgg safoo Mizan bi, di ñu topp ci suñuy révélation yi may sekk ak Sëriñ Xaadim. Sëriñ Xaadim, maa ngi lay nuyu, di nuyu DG mi nga xam ne mooy caméraman bi nekk ci technique bi, macha Allah, di def montage yi am solo yooyu. Kon Sëriñ Xaadim, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Fall, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne di jàkkaarloog yow, waaye mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne di weccook yow ay kàddu, di waxtaan ak yow jëme ci réew mi, waaye di waxtaan ak yow jëme ci xam-xam. Waaye nag li ca xam-xam màcc te mu wóor te wér, à chaque fois nga koy waxtaanee, loolu daf ñuy gënal lool ngir jëriñ li nga xam ne yaa ngi koy jëriñ doomu aadama yi. Fall, fi ñu tàmbalee bokk na ci li nga xam ni moo di ki nga xam ni nag moo di Barthélémy Dias. Nga am ay wax yoo yëkkati woon jëmee ko ci moom, muy gis naa politicien boo xamante ni dañ ko gis mu fay demax demax demax, te gis nañu tàmbale ñu gis Barthélémy da nga xam ni mooy amoon na ko, génne nañ ko assemblée, te bu amul sens tuuti li nga xam ni moo di poste maire bu Dakar bi dana ko ñàkk. Misaan gi daan na wax ni na Barth jug ci boppam bu baax a baax te defarwaat, ngir lu ko mooy mën naa ñàkk lu bëri bëri. Taxawaayu misaan gi ginnaaw bi mu gisee loolu ak li nga xam ni mooy avenir politique Barth, fan la toll ci li nga xam ni moo di misaan yi bi?
Jërëjëf sëñ Xaadim. Ci mbiru Barthélemy mooy li ñu waxoon ci sunuy révélation bee jàll, waxoon ko ca ba ko jiitu woon tamit, yépp ñu koy alerter rek di ko wax ne ko maanaam li ñu waxoon rek, làmb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar. Wax naa ni ni ko woykat ba waxee mooy dafa am leen loo xam ne même sax boo laajul sax fond ba, mais forme bi rek mën na la wan, joxoñ la jëmuwaay ba. Ndax ku ne la kaa ñu sànnante xeer rek dafa jóg bi ci jalub xeer. Gumba bu la waxee ne kaa ñu sànnante xeer, dafa jóg ci jalu xeer. Ndax dafay am loo xam ne bu fekkee ne misaan bi dafay topp moom, dara du ko rëcc, parce que dafay topp benn par benn di ko mise à jour di xam. Moo tax moom mi ngi dalee suivre mbiru Barthélémy Dias ak président Ousmane Sonko loo xam ne yàgg na. Mais diggante boobu nag li tax misaan bi di ko surveiller mooy bi nga xamee ni kii di Abbas Fall bi ñu ko dàqee ci mairie ba, te mu nekkoon adjoint maire wala mu bokk ci mairie bi, waaye ñu dàq ko rek, foofa laa tàmbalee xam ne lu mu yàgg-yàgg fipp dana am, lu mu yàgg-yàgg vengeance dana am. Yàlla dogal nag muy dem, te moom ku tudd Abbas Fall rek tudd président Ousmane Sonko, ndax nitam la. Te moom daf yàgg naa wax ni dafa mën a xeexle nitam. Looloo waral bi affaire yi tàmbalee ñu samp ko Dakar. Ñu ko sampee Dakar it, xamoon naa ne dana def lu mu mën ci biddéewam, même bu doon ñàkk fenn, mais mu téye Dakaaru ndax Abbas Fall, waaye ndax Bart. Waaye tamit foofa rek ñu doxaat tuuti, ñu jël ko def ko ministre bi jëm ci wàllu travail. Da ngay xam ni loolu dañ cee jublu, ndax politique ñaar dafay am, mën na la diir fii, waaye dafay amaat feneen foo xam ne dafay jël tamit tegalaat la fa beneen dëgg sërëx pour boo échappé fii doo mën a échappé fële. Suñu dajewul fii rek daje fële. Moo tax ma ne ko nag moom misaan bi li mu ko gisal dafa war a jóg ci boppam la, moom Bart. Lu ko mooy nag mooy li nga xam ne dindi nañ ko, te booba misaan bi mu koy wax dindeeguñ ko ci mairie bi, ci wàllu fële.
Député.
Waaw, député.
Assemblée bi.
Assemblée. Waaye bi ñu fa jógee la koy yootaat mooy mairie bi. Te it waxuma la mairie bi sax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mooy kaso bi nga xam ne mooy sijjini bi koy yoot. Moom moo tax ma wax ni waaw, parce que loolu tamit ñu ngi koy kii, waxal na ko sax boppam. Waaw, bi mu demee mbooleem lu ko misaan bi doon tiital ba ne ko na jug ci boppam, boo xoolee bi muy def conférence de presse bi démb, loolu wax na ko, te lim ci wax lépp nekk na loo xam ne tamit wax na ni lii ak lii ak lii ak lii dugg na fii. Beneen bi ci topp tamit, yàggoon nañu wax lu jiitu yii xew di xew, ñu wax ne mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi topp politiciens yi, nañuy bàyyi xel seen bopp, te lu ñu muslu doyut, te nañuy ut gàllaaj. Loolu nag moo tàmbalee feeñ, te nee naa nag balaa gën a mën a feeñ tout le temps ginnaaw présidentielle yi, gis nga li ci xewaat ci ginnaaw présidentielle yi, waaye gis nga tamit ginnaaw législative yi, élection yi, gis nga li fi tàmbalee xew. Gis nga diggante bi rek moom Barthélemy amagum na ñaari dese ci ginnaaw, mooy ki nga xam ne mooy garde bi nga xam ne ci prison ba fële nga xam ne mooy ci hôpital bi, bi ñu ko yóbbee, ginnaaw bi ñu ko yóbbee prison, gis nga wax ji ci juddu nga xam ne jege ñaaleem la.
Waaye kenn tamit ci bisu projet bi tamit mu waajuram bu góor it di dem di fekke projet bi def accident ci yoon bi. Moom it ñàkk bakkanam, ñaari victime ci côté boobu. Te noonu lay amee, noonu lay amee. Te am na ñeneen ñoo xam ne ginnaaw bi ñu jógee ci ay élection bi, gàllankoor yu nekk dal na leen. Ñii ci ay militant, ñii ci ay garde rapproché, ñii di ay jegeñaale, ñii di seeni soxna, ñii di seeni kii. Loolu dafa bëri bëri boo xam ne li ñuy wax politiciens yi wala ñuy topp politiciens yi moo tax ñu leen di wax ne leen nañuy waajal seen bopp tout le temps. Moo xam soxna politicien nga, leader bu siw, moo xam doomam nga, moo xam jegeñaaleem nga, moo xam militant nga, wala foo mën a kii, na ngay waajal sa bopp, parce que dafay am lu ñuy dóorante seen biir, muy balu Barth boo moytuwul rek bal perdu daf lay dal.
Daf jeexintal.
Waaw, loolu yëpp jeexintal bi. Waaye Barth daal, ah, mu gën a jug ci boppam rek. Moom forme bi waxoon nañ ko ko, waaye moom bu ñu xoolee fond bi waxoon nañ ko ko, waaye forme bi rek waxal na boppam lépp loo xam ne misaan bi gisaloon na ko di ko ragalal. Ak yeneen i maire sax yoo xam ne tamit li yoot Barthélemy mu ngi leen di yoot, te loolu bi ñu koy wax yàgg na. Nee naa élection yi dañuy wax élection législative la, waaye du élection législative rek, dafay élection boo xam ne li ci dugg présidentielle dugg na ca, waaye élection maire yi tamit moom itamit da ciy duggaale. Parce que boo seetee waxoon naa fii ni am na ñoo xam ne dañoo war a mën a gën a jug ci seen bopp, ndax lu ñuy dof doflu ba perte majorité bi ba am ñu ko jël, ñoom ñëpp seeni poste mairie mi ngi en danger, te dañuy nangu seeni mairie. Loolu après vidéo VAR boobu tamit moom mën na ko dugal. Mi ngi ci biir. Kon loolu la ñuy wax Barth, te di ko wax mairie yu bëree bëree bëri yoo xam ne ak ñeneen ak ñeneen, parce que tëj bi moom ni ñu ko waxee woon rek, signi yi moom di signi yi danañ bëri bëri boo xam ne tëj yi dana bëri bëri boo xam ne loolu moom mi ngi ci kanam. Dossier yu bëri dinañ leen sulliwaat, waaye ñu bëri danañ dem kaso, ñu bëri danañ perte seen ndombal tànk. Sëñ Xaadim, loolu daal laa mën a résumé rek codé lu bëree bëri ci biiru Barthélemy.
Barth.
Waaye daal lu mën a xew ba mën a xew mooy bu bëggee continuer di wéy di nekk borom Ndakaaru ca mairie ba, na jóg ci boppam nu mu ko mënee jóg ci boppam. Waaw, ndax moo gaa yi moom dinañ jàmmaarloo, loolu la Yàlla dogal, seen jàmmaarloo nag jeexul.
Acca, mi ngi noonu, ay kàddu yu sëñ Maam Cheikh yëkkati jëmee ko ci Barth, daanaka ay répétition la, ndaxte lu ni mel waxoon na ko, waaye day baax ñu fàttaliwaat un peu rek que ni la nga xam ni misaan gi da koy wane, sëriñ Maam Cheikh da koy faral di wax moom, bu ko waxee moo xam di leen di déwén, waaye ala kulli xaal di nga ci teg ba ñu tàmbali cee teg suñu bët ci cadre li nga xam ni moo di maire boobee di Barthélémy Dias. Moom ay guddi yi mu ne doon guddi yu doy waar loolu ci wàllum politique, waaye Fall, diggante son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko, seen diggante misaan gi yàgg na cee wax, waaye ginnaaw bi mu ci waxee ñu gis ni ba tey gars yi bàyyiwuñu xel loolu, ñu ngi topp forme bi ba tey, fond bi ba tey fa mu taxawee woon nan la ci taxawewaat moom misaan bi.
Waaw, misaan bi moom li muy indi ci diggante duo bi nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM di Ousmane Sonko. Xam nga mbir ak actualité day bëri bëri boo xam ne mën nga misaan mais doo ko saraa, mooy gën a xóotal misaan bi. Bis bu nekk nag damaa toll foo xam ne sëñ Xaadim, pour li ma leen di wax ne leen misaan bi lu yaatu la, mën naa koo tënk, waaye bu ma ko gënee saraa yi nit ñi dinañ gën a xam ne misaan bi li muy comprendre ci enjeu wu politique ak ci lu bëree bëri luy xew ci réew mi, xanaa mu noppi ci wala mu def ko balance équilibre ko. Waaye misaan bi mooy loo xam ne tey buy wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak.